Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante, gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp, ñu gën a tënku ci ragal Yàlla ak topp Yàlla. Ragal Yàlla ak topp Yàlla nag, buñ ne topp, ku xool kuy dem nga topp ca moom, deesu toppe noonu Yàlla. Yàlla nañu koy toppe mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Am na nag lum dig jullit yi, bu ma mënee wax sax, nit ku mën a doon bu ko soxlaa mën na koo jël, muy jikko ju rafet, muy muñ. Mi ngi ñuy wax ci Alxuraan ne li muy fayee muñkat yi amutu takk. Du ko takk ci boo defee benn mu fay la juróom-ñeent, mu tegal la ci juróom-ñeent. Du ko def ci boo defee 10 mu tegal la ci 90. Mooy fi mu waxee ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Foo ko gisee Alxuraan mooy lu amutub takk, maanaam lii ñu koy fay daal defut lu ñuy toll, fayuñu ko ak payam. Yal nañu ci Yàlla boole. Ñu xam ne muñ ni mu mel ci diine mi ngi mel ne bopp ci jëmm ji dox. Du jëmm nit kese mooy dox yor bopp, waaye luy dox yor bopp rek, ku ko tàggaleeg bopp ba aw turam day soppi, dee la. Lu dee lay tudd bu dee nit, nit ku faatu. Kon muñ ci diine taxawaayam mooy bopp ci jëmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki kay ngeen di seen di amut diine, ñu ne ko lu tax? Mu ne dadul ab muñkat. Yàlla nu Yàlla musal. Fala imaana liman la sabra la. Ku muñ muñ lu nag, Yàlla yombalal ko ko lool, gàttandu ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te it ab yarkat wala ab defarkatu nit munta def ci nit lu gën def ci moom mu doon ab muñkat. Ndax kat ñun ñëpp seet nañ ci misaal mu jege, kuy tàngal ataaya, bu taalee bala moo noppi dana ca dajeek ay lakk-lakk yoo xam ne, wala boog mën na caa dajeek lakk-lakk yoo xam ne day xam la ca kanam rek njëriñam moo tax mu mën koo muñ. Waaye su fekkoonte ne saa bu lakkee bàyyi ataaya jafar, dana yeexe naan ataaya, xanaa dañ ko koy tàngalal. Te mën naa dem bis fi barab ñu ne ko tàngalal, ka ko sañ a wax wax ko ko. Kon muñ ci dundub nit mi ngi ne kii togg ci waañ wi, lakk-lakk yam yi lakk du ko tax a bàyyi togg ka. Waaye kii ataaya li ataaya yi néew néew ay coono, lakk-lakk yam cay lakk du ko yàqal àggale ataaya ja. Suñu demee ci Alxuraan dañu ca fekk mu ñuy wax ne mooy melokaanu moom la yonent yi rawe woon nit ñi. Yonent yi lañu rawe nit ñi, muñ moo ci jiitu. Muñ ay teg-teg yu ñu leen di teg, muñ ak ñàkk, muñ ak wéradi, ba yi ñuy muñ yépp bari. Bu ñuy wax ci melokaanu leen ci ay jaamam it ñoo xam ne melal na leen ci Alxuraan, ku bëgg a mel noona ku ne bokk ca. Waaye fa mu ko tëjee bokk na ci ne luñ am ëllëg Yàlla mel ni daf leen ko faye ay kër yu yaatu yu nekk ci ay néeg yu yaatu ne ca lu ne ne ca. La leen ko mooyoon mooy ba ñuy dund dañoo doonoon ay muñkat. Ulaika yujzawna alxurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaama. Buy wax ci waa aljanna it naan kenn ku ci nekk buy dugg aljanna, malaaka mooy jiitu di ko gindi, di jaar ci ay mbedd yu sew ak mbedd yu yaatu ba ne ko fii mooy sa kër. Waaye la muy tàggoog moom mooy salaamun aleykum bima sabartum, muñ nga nga doon muñ. Bu bëggee xool barab ba mu yéem ko lool, lii nu ma ko mën a amee, mu ne ko salaamun aleykum, lew na domm ci yow, bima sabartum, ca ba ngeen nekkee adduna coono ya ngeen fa doon daj, muñ nga ngeen ko mujjoon, tey moo jur lii. Kon day mel ne kenn ku ci nekk ku gën a muñ sa moroom yaay gën a kawele kër, yaay dàqale kër.
Ci biir nit nag, kenn ku ne mën naa natt boppam. Bokk yi, ku muñ, muñ loo bakkanam coono yi nekk ci jaamu Yàlla, nga xam ne danaan la tee ngaa xaar tuuti, tee nga nekk ba àgg, tee nga nekk, tee nga nekk, di la xiir ndax metti gum si gum metti ni nit na jaam di xool la ca kanam ëllëg. Salaamun aleykum bi ma sabartum. Waaye ku muñ loo boppam metti metti yi nekk ci jaamu Yàlla ba miin ko, ba miin ko, day mujj su ko defut du am jàmm. Ay nit am na ñooñ su waxtu julli jotee bala ñoo am jàmm dañ koo julli. Su koor jotee dañuy yàkkamti koor gi agsi. Yàkkamti ga mooy li metti ci bakkan a tax ñu bëgg a daan seen bakkan. Wuuteeg ñi nga xam ne dañ naan bu ma waxal ñaata fan a des fekk koor gi, ndax mettitu koor bu ñuy séentu, te moo ne koor musta rey kenn, daa woor ba dee musta am. Waaye seytaane mooy laxasu ci bakkanam, naa ko daa metteeg tukki la, demal fu sedd ak demal fii, demal faa. Yal nañu Yàlla musal. Nekk noonu it su fekkee nit ki muñ loo na bakkanam, bu Yàlla dogalee lam dogal, mu tàggat bakkanam, muñul, muñ loo ko ci yu metti yi dal nit, day mujj bu ab dogal amut bu metti. Mag ñi daanañ tiit ci lu tax ñu toog yaari at yoo xam ne dara dalu leen, fas daaneelu leen, siburu wuñ, tooyuñu, amuñu dog-dog. Mbaadu bu doon koy fàtte, mbaadu dañoo fàtte lu tee mu teg ñu ay natt lu kawe la. Kiy séentu natt yu koy dal muñ ko ta nga noonu. Waaye ku tàggat bakkanam ci muñ loo ko lu ko dal lu metti, su ko muñee Yàlla bindal ko lépp aw yiw, moo xam mu jot ko léegi wala mu nekk ba ca kanam mu soog ko jot. Waaye muñ kat it su ko Yàlla dajalee ak lam doon wut, du tax mu bégee ko, waaye day sant Yàlla. Moo tax ku am nattu dal, moo xam muy ci aw yaramam teg ko wéradi, wala ci alalam, wala ci ak njabootam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu ma dal nit ki, bu fekkee ngëm Yàlla nga ca moom, ci wéradig yaram, wala aajo ju munta faj, soxla yu munta lijjanti, njàqare lu ko dëgmal, loo xam ne xamul nu muy def ba génn ci, ba déggu ko jam sax, déggu ko jam, mu sekki ko, muñ war a war ja la muy néew néew, bokk na ci dogali suñu borom yi la bokk. Dañuy jàpp ne ki dégg di jam mooy ko selu dal rek, waaye léeg-léeg nit sol dal soo la ca dara loo xam ne mooy tan ak dégg sax moo koy tane. Neen nag loolu li muy néew néew su ko muñee, Yàlla kaf wëlbati mettit wa, faral ko ca ñaawteef yam doon def te yëgu ko, ak yam yëg sax mën na caa bokkaale. Waaye nee na ab jullit dëgg-dëgg su ko am nattu dalee, mooy xam jullit bu góor wala bu jigéen, ci alalam ci boppam, moom ci boppam, su ko muñee nis tuuti, day mel ne ku dugg ci taw wax set. Wax set da ngay siin ndox mi muy ñëw te mënoo koo teggi ndax day daj fépp. Waaye boo ci duggee tooy su ndaw sa ngay muñ, léegi te nga génnaat xiin wa nekkaat ci wowoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne nit a ngi nii koo xam ne ëllëg day am lu kenn amut, lu mel ne moroomam amul. Mu xool xool xamul jëf jëm jëf ju ko jàpp. Yàlla ne ko: ah, yow kat danga xàmmee wutoon ne ci natt ak ne ci bànneex. Bu mat ñëwee nga muñ ko, su bànneex ñëwee nga sant ca, moo la indi lii nga am. Te bokk yi kooka laata ñuy àgg yowmal xiyaama ba ñuy àtte ba di ko woon këru aljannaam, la ñu gis ci xéewal yum dajoon ci ak muñ, dutu ko mën a wax kenn, dutu ko mën a wax kenn, ndax foofa amul lii am fii. Dégg naa kuy misaal bàmmeel naan doo fay courant, doo fay ndox, waaye wax na dëgg, ndax dangaa fay ba noppi Da ngaa dawal la nga fa doon def ba la nga fay dunde ba noppi. Su fekkee fayal nga ko fii, fay gi du alal jooy teg, waaye tegal sa tànk fa ko Yàlla teglu rek, pay ga toog di la xaar. Waaye muñ daf caa am doole lool. Moo tax ku bëgg ab natt woyof ci moom, na xool rek ñim tane, ndax lu dal waay am na ku ne woon siiw loolu dal ko. Bu dee siiw loolu dal ko rek, moom daa bëgg la ko teg, la ko tegee wàcc ko. Ñaare ngi ni ñoo xam ne hôpital lañ nekkoon, ci hôpital seen njàmbat yi ñoo xaw a niroo, waaye ku ci ne bëgg naa doon sa morom, ku ci ne bëgg naa jóge fi mu nekk, nekk fa sa morom nekk. Kenn ki day wax ne ak a neexoon mu wér ba mën a lekk, nga xam ne wér moo dox digganteem ak lekk. Kenn ki di wax ne ak a neexoon mu mën a lekk ba wér. Ñooñee nag yore yi ñuy soxla, am na ñu leen tane ñoo xam ne lu mu néew néew ñi ngi mos dara. Kii mos dara nag bu xoolee kii ci ginnaawam bëgg a mos, wóor na ko ne su mosee dana wér, natt bi dana woyof ci kawam. Waaye ki nga xam ne it aw metit a ko dal te bëgg naa lekk, bu gisee kuy lekk it bu sañoon jóge ci aw metit ba mën a lekk, ndax bëgg na ko waaye mënu ko ndax metit bi ko dal. Kon musiba mooy ab natt rek, lu mu tiis tiis ci nit, moo xam muy ci jëmmam ak wéradi guñ xamul nu mu tudd, am na ñu dal. Waaye bu dee alalam, alal juy dem te xamul lu koy yóbbu, léeg-léeg ñu jël ci moom lu bari loo xam ne xamul ku ko jël wala mu xam ko sax waaye mooy lu ko dara, wala alalam di yàqu noonu rek te du xam fi muy jaar, wala Yàlla teg ko ci njaboot gi ñoo xam ne la muy bëgg ci ñoom du ko mën a am, su ko muñee rek Yàlla mi ngi koy gis. Yàlla na ko Yàlla jàppandal bañ mën a bokk ci muñkat yi dëgg-dëgg yi mu wax ne moom la àndal. Fasbiru inna Allaha maa sabirin. Mu mel ne taqwallahi ji ñuy waxtaane saa su nekk, muñ moo ca yóbbu nit. Bu ñëwee ci alxuraan danañ ci fekk yaa ayyuha alladina amanu asbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflihun, doon caa teg. Kon pas-pas dëgg muñ moo koy maye, ndax yi ci aju ci ay nattu ak i metti metti. Waaye jaamu Yàlla it muñ mooy tax nit nangu koo def daan ba kanam ba sawar koo def. Sawar mooy ki nga xam ne balaa am jàmm def ko, muy koor ak julleeg joxeeg saraxeeg lépp, muñ mooy tax nit man ca yëngu. Ndax ki ñëw ne la jox ma ngir Yàlla, tey nga ko mas a gis, mën naa am doo ko gisaat. Yàlla ma ngay xool ca kanam mooy tax joxe gi du metti ci yow. Tuxu gi moomeel gi tuxu ci sa loxo dem ci yeneen loxo du metti, ndax xam nga ne ak fay ma nga fay topp ëllëg, ndax Yàlla innahu la yuxlifu l-mii'aad wa man awfa bima aahada Allahi alayhi fa sanutihi ajran azima. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te boole ñu ci mu wax ne fasbiru inna Allaha maa sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. Wasbir, muñal ngir kan? Ngir Yàlla. Ku muñ ngir Yàlla, kuy muñ ngir Yàlla, lu mu seen nit ñi di ko moytu, moom bu mu ko moytu, ndax daa bàyyi Yàlla ak boppam, xam ne Yàlla mooy sottal, mooy indi, mooy delloo, mooy yóbbu, mooy wéradil, mooy wéral, mooy dundal, mooy rey. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.